Waaw, maa ngi la koy wax sànq Soukeyna, ndaxte syndicat yi nag fi mu toll nii yëngatu nañoo ak doole ba ñu wax ne sax ñii di SAES ñoom daañu amal ab grève boo xamante ne ni 48 heures lay durer. Nee nañu nag daañu bank seeni loxo ba urgence yi rek ñoom ñooy wéy di continuer. Ñu wax ne daal fi mu toll nii dañoo bëgg rek ñi nga xamante ne ni ñoo di nguur gi fi nekk yees ñu daal di leen di wuyu ci seeni ay revendications yoo xamante ni nii daanaka rek bañ ko dalee coow ak léegi ca Macky Sall ba mu fi nekkee la woon. Ndax am na waxtaan yoo xam ne dañ ko sekkoon buñ ko ca décembre 2023 la ñu ne woon mbir yi daal lañ ko tënkoon, waaye boobu ba tey nag ñi ngi wax nag nguur gi na leen dalal ngir kii mën a nekk. Ñi jiite nag ñi nga xamante ne nii rek mooy ministre bi yore wàllum enseignement supérieur, kii di Abdourahmane Diouf itam, ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo di waa SAMES, ñoom itam tontu nañ ko ci génn bu mu génnoon ba wax itam la ñu nar ci mbir yi le, ndaxte bëgg nañ ñu tontu leen ci loolu. Nag ci la Guy Marius Sagna moom itam daal di def benn post ci page Facebook am di wax ne nag ma ngay dénoncer bu baax a baax retour bi nga xamante ne ni ñenn ci syndicat yi ñu ngi koy daal di commencer di génn. Te nee na nag bi fi Macky Sall di nekk, ñoom nag daanaka rek seen génn bu subite bi defuñu ko woon. Daanaka rek dañu nekkoon ñoo xam ne dañu ne àndoon ak tekk tekkaaral. Ginnaaw bi ñu supprimer nag li nga xamante ne ni moo di HCCT ak lii di CSE la coow li démarré ba léegi nii ñenn ci ñoom dégg nga fan yi yëpp syndicat yi coow li am, nee nañu daal boo moyul ay grève dina fi am, ndaxte bëgg nañ état bi daal di leen di tontu. Ñi ngi wax ne sax ministre du travail Abass Fall am na lu mu ci wax ne dégg nañ leen te du ñàkk xëy na daañu leen woo ci ab waxtaan, mais ñoom nee nañ dañ ko yàkkamti.
Waaw, waxtaan
ak fi jamono toll ak réew mi ñu ne daa nërmeelu.
Non, waxtaan sax, dialogue social moom baax na. Waxtaan moom kenn du ko dàq. Président dalal leen, premier ministre dalal leen, ku leen mën a dalal. Waxtaan ak ay njaatige kërug liggéeyukaay, patronat. Loolu kenn du ko dàq. Mais li ñu def, defuñu ko pour liggéeykat seen bopp moo tax ñu koy def. Parce que man mënuma comprendre nguur ñëw deful 2 ans bi Jomaay njëkkee wax daf leen nan def trêve syndicale. Jomaay ñëw waxaat ko, ñu ne nan fexe ba am benn pacte social bu ñu signé. Loolu bi ñu leen ko waxee, ñoom liñ ci tontoo mooy lii, mooy ñoo bañ. Ñoo bañ googu nag, lu tax ñu mayoon ko Macky Sall, mayoon ko Laye Wade, ne duñ ko may Sonko ak Jomaay? Parce que Sonko ak Jomaay danoo doxewul comme ni Macky Sall di doxe ak Laye Wade, mooy recevoir nit yëkkati 100 millions jox. Xam nga Guy Marius Sagna dafa bind rafetal.
Seen di xaalis.
Waaw, maanaam da ko rafetal quoi, parce que posture bi mu ne, mais ñun ci dëkk bi lan dëkk. Guy Marius Sagna wax na ci HCCT, wax ci Conseil économique social, bari na ci ñoo xam ne foofu la leen doon.
Gisul, waaw, wax dëgg Yàlla.
Lii noonu xala léegi Yàlla dogal. Maa ngi déconcentré wu un peu.
Moodu la mayuñu ko mag. Li ñu mayoon Macky ak Ablaye Wade.
Li ñu mayoon Laye Wade, may ko Macky Sall, lu tax nanguwuñ ko may ñii? Parce que ñii danoo doxalewul comme ni ñee doon doxalee. Parce que fii gis nañ fi tey ñi gisee centrale syndicale yi, mais dañ doon déggoo nguur, déggoo goo xam ne tey jii benn liggéeykat bu doon jooy du la faale. Guy Marius Sagna mi dafa nekk ku jekk ci wax ji. Parce que dafa mujj Sénégal benn jamono ñuy laaj ana syndicaliste yi.
Waaw, parce que moom moo doonoon den kas.
Moo leen doon recevoir fii ci siège FRAPP France Dégage. Maanaam ku am problème ci réew mi ba nit ñi di laaj naan ana centrale syndicaliste yi, syndicale yi, ana syndicaliste yi. Tey ñu xëy ñoom bugg a judduwaat ne dañuy manifester pour xeexal les travailleurs. Travailleurs tax ñu leen jug, parce que réew mi gënoon na fee metti. En 2011, démb maa ngi gis benn poste boo xam ne ki nekk Y'en a marre bind na ko, lu am solo waay, mooy ki Sané, mooy ki jiite Y'en a marre. Après di tur bi dina ñëw. Xala ki jiite Y'en a marre bind ko. Non, ki ko jiite.
Fadel Barro ngay xool.
Non, je parle pas de Fadel. Mooy ki ñu jàppoon ci affaire Sonko yi.
Tur bi.
Aliou Sané, Aliou Sané de Y'en a marre. Aliou Sané mu ne en 2011 seeti nañ Modou Guiro mii. Modou Guiro na leen may leen ma, may leen ma. En 2019 ñu ne seeti nañ Modou Guiro, Modou Guiro ne faaw ma gisee ak Macky Sall doog leen a tontu. Maanaam ñoom boo leen mësaan woo ci yittee askan wi, ñoom dañuy dem tàggu ju njiitu réew mi pour xool ndax dañuy yëngu am déet. Kon mooy wane ni relation bi ñu amoon ak njiitu réew yi fi nekkoon ak fi ñu doon jaar ak ñoom ba tënkoon leen ba ñoom duñ mën a yëngatu. Mais ñu xaar ba waxtu wi ñu ne dañuy yëngatu, benn pour seen bopp, mais du pour liggéeykat, ndax liggéeykat gënoon na fee sonn. 2019 ba 2024 Sénégal métti na métti goo xam ne ci mbiri Covid, mbiri Adji Sarr, mbiri kii, li fi nit daj mosu ko daj ci réew mi. Pourtant kenn déggu leen. Léegi nag man daa am lu ma ragal te njortu la nag, waxuma daa am.
Politique
Mooy opposition bi dañoo bari xaalis loolu, te Farba Ngom am na xaalis te am na doole. Te nii nguur gi taxawee nii te ñoom ñu xam li fi xew ba pare ñu ne ñoom dañuy yëngal, mbaa dara nekkul ci ginnaaw. Parce que man ni étudiants yi jékki-jékki rek jugandoo, jékki-jékki ay syndicalistes jugandoo, jékki-jékki rek yenn chroniqueur jugandoo, jël seen leer jaay ko lëndëm, fa seen wàcc ci terrain bi jàkkaarloo nguur gi. Damay ragal mu doon un combat par procuration, maanaam mu leer na ne APR mënul xeex xeexu boppam, APR am fu mu jaar. Waxuma ni moo am de, pour ñenn ñi songu nguur gi. Parce que lu mu deedee nguur gi war na am état de grâce 2 ans boo xam ne war na leen ko may. Ñu xool nguur gi, est-ce que dina mën lii am lii, parce que nguur gi waxul ni damaa bañ de. Nguur gi dafa muñal leen ma ba jamono neex.
Incha Allah.
Te jamono gënoon na fee naqadi ñuy muñ. Pourquoi tey nanguwul muñ?
Bien sûr.
Yooyu yëpp nañ ci gëstu.
Mi ngi noonu. Sooy bu gis nga Omar moom la daanalee jafe-jafe yi nga xamante ne ni président bi wax na ko ni ñu fekkee réew mi ak tolof tolof yi ci nekk. Waa santé nag di SAEMS, SAMES pardon, ñoom nee nañu fi mu toll nii paralysie totale mooy am ci hôpitaux yi. Daanaka rek urgence yi rek la ñu fas yéene assuré ak fi réew mi toll nii ak jugandoo bi ak Guy Marius Sagna mi nga xamante ne Omar tudd na ko, yàgg na itam di taxaw di ñaxtul ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yi. Tey jii nii ñoom ñëpp ñu jóg fas yéene jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di état bi. Peut-être yow am nga si gis-gis bu wuteek ni ñenn ñi dañ ko xalaate.
Jërëjëf ma jigéen, am na solo. Xam nga dafa am loo xam ni bokk na ci li nga xam ni moom a gën a métti ci li nga xam ni noonu la réew mi doxee. Des fois nag da ngay jékki-jékki namm lool Macky Sall, da nga koy namm ndax bi mu nekkee ni mu yaree woon ñu bari. Ndax Macky moom amoon na fulla ak fayda ba doo ko këll-këllee. Mu jël ab militant bu ñëpp xam ci parteem, jox leen ay banqaas yi ëpp doole, muy l'intérieur rek ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ni boo ko fontoo yow ma jigéen, boo nekkee fii ci télé bi di chronique di ko fontoo, ñu duma la, maanaam ñu tëj la. Loolu moo waral maa ngi koy wax chaque jour, def naa Assane laa koy wax keroog, man ko xoolal domaine yu baree bare. Bu ñuy wax dañuy xeeb ñu yor nguur gi, xale yi la ñuy wax, commencé par Amadou Ba, noonu la ñuy wax, xale yi yor réew mi. Gis nga ba muy nettali sax ba ñoom ba ci Macky Sall dani bi mu demee benn jour ñu toog dani ko sa gone yi, waxal ak sa gone yi. Communicateur traditionnel boo demee ci ñoom loolu la ñuy tuddee xale yi yor réew mi.
Parce que ay xale lañu.
Chroniqueur yi naan xale yi lañ, naan xale yi, xale yi. Loolu mooy dem ba ci Omar mi ngi koy wax grâce. Man démb dama ko dama chronique li ma wax, loolu laa gëm Omar. Gis nga 5 at yi man laaju ma leen ab tali, laaju ma leen ab stade, laaju ma leen lenn. Li may xaar ci ñoom mooy ñu régler dëkk bi, nanguwaat xaalisu Sénégal bi ñu sàcc. Régler dëkk bi nag mooy yar askan wi surtout. Parce que boo seetloo léegi saa mi xam naa dina ci ñëw, wax na ko keroog, nan la ay syndicalistes yi ñëwee ci dëkk nga ni bëreet ñu ne bëcc ci taabal ji ay scandale yoo xam ne yow leer na ne lii ay scandale la, nga waroon a taxaw parce que yow da ngay jooy ay liggéeykat yu am ay jafe-jafe, far ñu tegal la ci taabal ji loo xam ne jafe li tax liggéeykat yi am jafe-jafe mooy lii ñuy fekk. Waaye léegi ma jàpp ni bu fekkoon ñu réew mi leen ñor képp, bi ñu ñëwee dañoo waroon ni ñukk ci li ñuy wax lépp, jublu ci mbir yi.
Bien sûr.
Waaye boo seetloo Omar fa la daaneere presse bi, syndicat yi ak lu ëpp ci réew mi, borom gémmiñ yu yaatu yi. Après da ngay jaaxle, da nga naan mais ñii bu fekkoon Yàllaa tax ñuy wax, wax dëgg Yàlla dañoo war a sóoraale li ñuy wax ni mais ñii defaguñ fi at. Te Abdou Mbow barki démb teg naa ko, Abdou Mbow toog na fii nee na am réew kenn mënu koo defar ci at. Mame Mbaye Niang ni ñi sàcc alalu réew mi dañ leen a war a tracer parce que lu toll banaan ko ci xaaju budget wu réew mi la ñu lekk at. Macky Sall encore daan ni képp ku naan réew mi dafa naqari mooy ñi doon sàcc te mënatuñ joo sàcc ñu téye ko.
Ñooñu ñoo ko wax yàggul de. Léegi ñooñu tey bi ñu opposé woo ñëw toog ci kanamu Sénégalais yi, léegi daal di faxas lépp teg fële, ay nit di leen ci encouragé. Nga gis ay yambari rappeurs yoo xam ni wax naa ko démb, dama jàppoon ni li ñu daan bind ci seen i texte ñu koy dégg naan ñi dañoo aay ñoo koy bind, mais soo leen déggee li ñuy wax da nga naan est-ce que seen i texte ñoo koy bind? Nan la nit di mën a taxawee daal ni keroon Macky Sall doon na sàcc bëgg nañ, doon na rey bëgg nañ, na violé bëgg nañ, waaye ñii projet bi ñu jaayoon dañ ñoo nax, nañu indilaatal Macky Sall moo ñu gënal. Te nee nga sàcc la woon bëgg nga, reykat nit bëgg nga, leneen bëgg nga, ni réew mi doxul. Mais loolu nit ku yeewu dana ko wax. Moo tax li Omar di wax man duma ko dàq de, muy ñiy wax ku leen pikir, ku leen yabal, ku leen wax loo. Parce que bu dee réew mee tax ñuy wax, xam na ni réew mi ci benn weer changé na. Yow xam nga loolu, ñun ñëpp xam nañ loolu, kenn ñi mewu cee waat ni réew mi changé wul. Changé nag du son bi sol na yëre bu rafet wala sol am nga oto bu rafet. Mooy El Malick Ndiaye wax na ko falaay daanelee, ñi doon sàcc sàccatuñ, su facturation bi ñu doon teg ci ndodd réew mi defatuñ ko, maanaam alalu Sénégal bi mi ngi jógee fa muy jógee di delluwaat ci Sénégalais yi. Loolu képp changement la. Ci 5 at yi nag bu ñu ko bërëngee yar askan wi ma jigéen, jàpp naa ni ñii nga fi gis muy ay syndicaliste léegi mu jeex, ndax réew moo jógee di Chine yii amu fi. Moo tax damay jékki-jékki ni ci Sénégal dañoo waroon jékki-jékki rek am doxalin réew moomu, parce que yenn yi caaxaan la. Ay nit di liggéey, di góorgóorlu, di fay salaire, di def lu nekk, nga taxaw di yàq naan réew mi doxul, di ay tappale yoo xam ni.
Doy na waar.
Baax na.
Waaw.
Naawatu yam foofu bala maa kii. Ci télé lañ nekk.
Alaaji, dégg nga fan yi seen coow li ci yenn mbir yi. Waa SAES itam ñoom dafa mel ni itam dañoo démentir Abdourahmane Diouf mi ngi jiite enseignement supérieur ci propos yi mu teniroon. SAMES itam ñoom nee nañu fi mu toll nii 48 heures yoo xamante ne ni daañu banque seeni loxo, ndax bëgg nañ daal ñu toog ak gaay yi ci ak waxtaan, déggoo mën a am ba yenn revendication yi ñu fi lii woon ak waxtaan yi ñu waxtaanoon ak Macky Sall mi fi jógee, ñu jéem ko lijjanti gaaw, ndaxte nee nañ ñoom seen biir état continuité la, kon donc dañu war a jublu ci seeni ay mbir.
Maanaam avant rapport yi di génn, dama mës a yem ci benn vidéo benn xale ci TikTok bi, mu ne waaw, comme que Yàlla dafa def réew mi nekk ci ay xat-xat, est-ce que nguur gi du ubbi benn kees boo xam ne day wax ne ku nekk boo xam weer wu dee mu yëkkati 2000 francs dugal ci pour état bi am lu mu liggéeyee. Ma déggaat beneen femme envoyé ma audio boo xamante ne mi ngi nekk bitim réew, mu wax ne est-ce que duñu mën a ñun jàllale message pour état bi ci jëmmi boppam, comme li nga xamante ni bi tey moo daan ndimbal li daan jóge Amérique mënatuñu ko jot, pour sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak sénégalais yi nekk ci kii di fexe yëkkati seen alal di def ci réew mi pour réew mi nguur gi mën na taxaw ci loolu pour dem. Nga ñëwaat ci jamono jooju rapport yi génn, ñu wax la ne la Sénégal de fii la toll ci ay jafe-jafe, que ni liñ la waxoon yëpp digoon la, dig yiñ la digoon yëpp, yow syndicaliste bi ki la ko digoon lim la doon wax ne la fa la yëf yi toll dara du ci dëgg, waaye Sénégal a ngi nii sàcc nañ alal ji, def nañ lii. Ci jamono ji ay sénégalais yoo xam ni bii dañuy taqale nekk ci biir réew mi di wax ne pour ñu cotiser, ci jamono ji nga xam ne sénégalais yi nekk bitim réew nga xam ni ñoom sunu borom dogal na li nga xam ne mooy li Viviane di way, que ni ñoom la ñuy def ñoom de mën nañu gérer seeni kër, mën nañu gérer seeni kii, mais yitte ji ñu jox réew mi ñu ne nan la ñuy xalaatee pour mën a suqali seen réew. Mais ndekete am na ay sénégalais yoo xam ni ñoom dañu ne ñun nañu ñu waxuñu ne fayuñu leen de, waaye nañ ñu dollil mu gën a neex ñun ñu noos, nañ ñu xoolaat sunuy mbir defaraatal ñu gën a koy nan la yëf yooyu te ñëpp ndi ay sénégalais.
Voilà, ji wax nañu itam dàq yi ñuy dàq ñenn ñi ci ba.
May ma yeggale, ñooñu dàq yitteelu leen, ay politiciens lañ. Syndicalistes yi ay politiciens lañ. Omar lim la rappelé léegi loolooy li fi ne. Politique la ñuy def.
Ñii duñu ay syndicaliste, liggéeykat yi mosuñu leen a ñor. Faale wuñu liggéeykat yi. Yaa ngi dégg? Macky Sall dafa yàq réew mi façon yàqin boo xam ne kenn mënu la ko wax. Macky Sall dafa créer ay écrivain, ay bindkat ak ay intellectuel, ay tappale, ñëpp APR lañ. Yaa ngi dégg? Créer ay syndicaliste, ñoom ñi yàgg nañ ko wax, ay syndicats yoo xamante ni bi moo leen créer. Ñun nekk mu reconnaître leen, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Yaa ngi dégg? Yii nga xamante ni fi jafe-jafe yi réew mi nekk, dama jàpp ni sénégalais bu ne da nga war a taxaw xool yow noo ci mën a taxawee ngir réew mi ci jëmi bopp nga xam ni sëngeem na nu ñu ko suqalee. Foofu lañ toll, nit ñi sacrifié wu. Ki fi toog léegi wax na ko, ay réew dañ koo def. Japon gële da koo def. Bañ leen sànnee bombe bi ñu jógee ci deuxième guerre mondiale. Yaa ngi dégg? Réew ma sëngeem. Ay génération liggéey pour yeneen génération yiy ñëw. Est-ce que comprendre nga? Sacrifié wu. Tey boo demee Japon xam ni ñooña seeni maam liggéeyal nañ leen. Parce que bañ ca tollee dañoo bàyyi lépp, xoolatuñ seen bopp. Xam nga lu ñu xool? Seen réew. Moo tax tey seeni doom mën a gundaandaat. Ay réew dañu jaar ci loolu. Ni nga xamante ni noonu la ay réew jaaree ci loolu. Ñun ci jamono ji ñu toll nii, lenn lañ war a ñaan sunu borom, lenn lañ doon ñaan sunu borom, muy ay njiit yu jub. Te sunu borom may nañu ko. Ñi ñu tànn, tànn ñu leen c'est parce que dañu fee gën a rafet, c'est parce que dañ fee dàq jàng. Dañ leen a tànn ci njub.
Ak fulla.
Yaa ngi dégg? Ñu génn wax ak sénégalais yi ay discours yooyu nit ñi interroger seen parcours mu méngoo. Ñu xam ni ñii liñ ñuy wax naxuñ fañ nekkoon, sàccuñu fa, jëluñu fa alalu réew. Tey jox nañ leen li nga xam ne mooy te bu leen neexoon fañ nekkoon mënoon nañoo doxalee noo xamante ni bii tey lu ñu mësaan a mën a jaay ci biir réew mënoon nañ koo jënd bu doon seen bopp njariñ kese lañ xool. Ak li ñu traversé yépp, ndëgg sërëx yi ñu leen tegal yépp, dugal leen ci kaso bi, def leen lépp lu ne ñu tuumaal leen ko. Terewut askan wi jaral na leen ko, waruñoo gën a gore.
Bien sûr.
Waaw, léegi yow bu fekkee da nga toog ne ab syndicaliste la, daal di ne lii nga xamante ni bii mi ngi jëm ci yoonu réussir naa ko gàllankoor, parce que loolu la dañ ne lii nga xam ne, parce que ñoom gis nañ de, politiciens yi gis nañ, ñi nga xamante bi ñooy kii gis nañ, opposition bi fi ñu fi jóge nii nekk opposition bi gis nañ ni fi yëf yi jëm ci baax la jëm, te bu jëmee ci baax ñoom du leen arrangé, bugguñu mu baax.
Waaw, ñooñ kon est-ce que bëgg nañ réew mi nag, Alaaji?
Non, dañoo mas a bëgg. Bu ñu bëggoon réew mi dinañ sàcc réew mi. Alors nga naan ma ndax bëgg nañ réew mi? Bu ñu bëggoon réew mi ñoom ñoo njëkk a yor réew mi di. Yor nañu réew mi, sàcc réew mi. Ah, nga naan ndax bëgg nañ réew mi? Ñooñu booykat natt ci ñoom bëgg réew kañ, yow sax léegi nga bañ réew mi.
Doy na waar.
Alors donc li am solo mooy man liggéeykat yi laay wax.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga? Parce que ñii nga xamante ni bii tey ñoo sàngoo deru béy naan ay syndicaliste lañ, duñu ay syndicaliste. Donc liggéeykat yi lii fi ne ñoom ñoo ko voté. Liggéeykat yi ñoo voté pour changement am, nañ accompagner changement boobu. Comprendre bu ñu suivre seen loolu nga xamante ni bi ñi ngi taxaw naan dañ koy def muy seen grève yooyu, bu ñu ko suivre, bu ñu leen ci topp, nañ leen bàyyi fële te xam ne ñii bëgguñu réew mi, te ñu ñëw joxe seen bopp liggéey ngir réew mi jëm ci kanam. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon wax.
D'accord, jërëjëf, am na solo. Soukeyna, lii lañu indi woon tey ci actualité du jour bi, jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.